Asalaamu aleykum. Jàmm ngeenam, himdillah, tabaarikàlla. Ma ne gis ngeen Macky Sall, otoom bii, otoom bii nga xam ne moom la xamee. Oto bii boo gisee Macky Sall xamee ko, fa ko plan moog nitam ñi. Macky Sall fa ko plan, fexe ko lal lal fexeem ba mu baax balaa meeting bii. Wax ko nag ne moom fay dugg ci oto bii nga xam ne fañ ko kaar, oto bi dëgër teñ kaar ko te pënu yi baax, te oto bi nekk oto boo xam ne buñ nee biñ nee xiib rek moom dara du ko jot. Du tax nag Macky Sall nag jël oto bii nag di ko demee Touba mel ni kuy dem xare. Moom la askan wi wala laaj seen bopp. Fa pare nag, fa pare woon pour bu demee ñu xare ba Ousmane Sonko dee ci xare bi. Te nit ñu bari bu ñuy dee it yoonam du ci ne. Moom na dugg ci otoom bu baax bii ñu kaste ko ci mu mel ni sardeñ. Oto bii mel ni fiit ak janax nii, oto bu raglu bii. Macky Sall, li ko askan wi war a laaj mooy lu tax mu dugg ci oto bii mel ni kuy dem Afghanistan di xare ji, ni ku ne ci World War II. Jos bi ko mu ngay dem Touba di miti ni xaw ma xayam. Lu ko jaral lii? Jos bi ko mu nga war a taseeg Sonko foofa. Moom la ko askan wi war a laaj. Fa narutoon jàmm ni ko noon du dugg ci oto bi. Gis ngeen lii, lii du caaxaan. Man suma yaram fa daw. Xalaat leen Sonko bu doon doomi nit wala magi nit wala rakki nit wala jëkkati nit. Te askan wi ñu ngi seetaan Sonko mii ñu bugg a faagaagal wala ñu bugg koo rey. Askan wi liñ xamut mooy Sonko bu watewut kenn du wate. Saawu Macky Sall jógee dafay wate rek, gune askan wi yëppay jóg takk xare taxaw ba wate ma fomm, kenn du ñemee génn. Ci xare la gune yi neex ak nit ñi ba nga xam ne wate du xam su Sonko watewut. Macky Sall lu mu nekk nekk kaawoot na xam ne du mën a tëj Sonko ci lii te du mën a xaaye Sonko wate ngir lii. Te Macky Sall respect bu ko askan wi xamal yépp dana dem su bawut xay wii. Na askan wi yépp ñu jóg takk suñ ndigg. Jàmbu mag ñi ci kaw nga xam ne fa ñuy ànd ak Macky Sall. Macky Sall ñëpp la jënd fi mu ne, waa Touba sax fa leen jënd, ñu fa jëndut bëriwul. Macky Sall fi ne mag ñi ne ci kaw ñëpp la jënd ak ñi ne ci internet bi di wax ñu xam kàddu ñëpp. Na nit ñi ñëpp takk ndigg, ñu nit ñi ne ci ron reject xaalis, reject fen, reject lu bon. Xool askan wi ni ñuy toroxee, xool hôpital yi ne nit ñaa ngi feebar di dee, réew mi xamul liñ soxla. Xool Sénégal koom-koom bu baax bu mu xam ak Sénégal fi mu toll nii, su fekkoon koom-koom bi ñu ngi ko fay def. Ñu wax dëgg, farle dëgg, xeex lii. Gis nga askan bu wecceeku du caaxaan. Askan buy ànd xeex dëgg, askan buy ànd xeex système boo xam ne mu ñu ngi leen koy def mbala ñu ngi koy dund te baaxut, loolu du caaxaan. Nit ñu gëm seen bopp te bugg seen bopp dëgg ñoo ko mën a def. Te gis nga mbiri Sonko yii, askan wi mën nañ koo xeex ba jàmm xam te kenn du dee sax. Askan wi li ñu war a def rek mooy reject naa fiq yeeg nit ñiy wax ngir xaalis, nit ñiy wax ngir bugg a defante, nit ñiy wax ngir bugguñ seen bopp te yërëmuñ askan bi. Nga reject leen ñoom ñëpp, takk sa ndigg. Ñun ñëpp ñu ànd takk suñ ndigg di xeex pour jàmm ak pour gune yi seen ëllëg ak pour nit ñi xam luñ yelloo. Askan boo xam ne nit ñi tey buñ feebaree duñ faju, tiitaange góog rek nit ñi nu ñuy nelawee ci loolu moo ma jaaxal. Sénégal koom-koom bi fay dugg yëpp buñ ko doon def foofu nu ko doon Sénégal fay mel ni àjjana. Loolu mooy dëgg gi. Sénégal dafa am koom-koom yu bari yu fa ne. Loo foog ne nguur gi def na ko rek, lu ko raw la war a def. Nguur gi nag xaw ma ndax nit ñi ministre yi dañ koy yab miin ñu nekk ay gara gangob di gangob di def seen jikko ba miinante ba nga xam ne fi ne nii mënatuñoo def lu baax. Xaw ma, waaye lii fa jéggi dayoo du soxor rek. Nit ñi ngay feebar dem hôpital, garab wala docteur wala jumtuwaay yu la war a faj sax ñoo fa dul ne. Man waxuma dara, waaye hôpital yi rek moo may naqadi ci Afrique tout, Gambie ak Sénégal ak Guinée ci xem. Afrique tout nag ñun ñëpp ñoo war a jóg xeex pour Afrique xam li mu war a xam, te loolu du caaxaan. Ndax ñun dañ ñu programme bi bañ nekkee xale di ñu def boo waxee dëgg dee, boo xeexee dëgg dee, di def ñuy gangob di xàndi xeex ay wujji yaay ak xeex ay goroog xeex ay peccar goog. Nit di toroxal jabaram wala jëkkëram sax boog, te ku wax dee, waaye jabar yi ñoo dee gën a torox. Nit ñi instead ñu dimbale jabar ji, wax jëkkër ji dëgg, fa ñuy wax jabar ji ne ko na muñ. Ñun dañ ñu programme ci système boo xam ne baaxul.
Ku waxul dëgg fii danga wax fen. Te àdduna jarul fen, dañuy dee. Nañ leen xeex programming bu bon bi ne ci ñun nii. Gis nga fii bitim réew fii ba suñ maam yi ñëwee fa nekk di nekk jaam fii. Fañ fi tërndiku xànd xeex ko. Ba tubaab yu bari mujjee gi rus te ñenn ñenn ñu baax ñi ànd ak ñoom ne leen wax ngeen dëgg. Xeexle leen ko bañ firi. Lu ko doon tey ba tey tubaab yaa ngi ñuy jaam. Loolu yàggul boobaak léegi di. Matu sax 500 at. Ba ñu tubaab yi baxee jaam ak léegi yàggul de. Te suñ maam yee ko xeexoon. Nañ leen jóg xeex lu ñu war a xeex. Wax loo xam ne moo ñuy dimbale. Bàyyi di wax ngir defante. Ñun du xamuñ ennemi. Suñ ennemi yi mooy suñ système bu bon bi. Nañ leen jóg xeex lu ñu war a xeex. Macky Sall lu muy def Sonko jaaduwut te lu mu bugg a def jaaduwut. Na ànd ak Sonko dem wate. Buñ koy wateel ñu wateel ko. Bum xaaye Sonko wate. Laa ilaha illallah. Billahi Macky Sall yow yaa kaawot ta bon. Macky Sall yow yaa kaawot ta bon. Macky Sall yow sa oto bii nga dugg. Macky Sall yaa bon ta kaawot. Macky Sall yow nga dugg ci oto bii condamné sa bopp ba pare. Oto bu raglu bu ñàng bii di protect sa bopp ni kuy dem wool woo ba pare di santaane ñuy fetel Sonko. Xaw ma tear gas lañ ko jam noonu, xaw ma ci oto bi mu toogoon jam ko ci fi tolloog fi mu toog pour mu dee. Macky Sall yow yaa bàjjota bon. Macky Sall askan wi yëpp kenn respectatu la. Sa fans yi sax fañ naa feqata ragal laa wax dëgg, waaye xamatuñ benn respect si yow. Ñëpp xam nañ sa kaawoot geeg sa mbon gi. Macky Sall lii bugg nguur ak ragal ak kaawoot jar na ko. Macky Sall defal sa bopp nit te jeexal xay wii te ngeen dem wate ji. Asalaamu aleykum. Gis ngeen ko de askan wi, gis ngeen Macky Sall ni mu yónnee soldaaram yi pour ñu feteel Sonko. Ngeen toog di seetaan. Gi ngeen xàqi Sonko nag ak xàqi gune yi dee ci xay wi ak xàqi gune yi dee ci hôpital yi bët bu set. Xàqi askan wi ñuy agressé nit ñi bët bu set. Réew ma di gën a seer, feebar di gën a bëri te ku feebar doo faju. Te feebar li tax mu gën a bëri Afrique tout mooy seen port yi nga xam ne fa la lekk yi dugg ci réew mi jaar. Port yooyu ñooy nangu lekk yu bon yi dugg, ñu di leen dukku xaalis. Accident yu bëri yi sax li ko waral mooy driver yi nga xam ne ñooy dawal oto yi ñu warta dawal, te police yi nga xam ne ñoo war a xaaye oto ya, ñoom la ñuy dukk, police ya wëcci leen oto yay daw. Seen corruption gu bon gii moo waral yépp. Ngeen continuer di farle Macky Sall mii ngir ñetti pepp njëgi suukar yim leen di jox ak yooyu. Xaalis bu nga xam ne xaalis si deret la, fañ ko war a def ca hôpital ya, def ko ci koom-koomi réew mi, ñu jël ko jox la ko yow. Ngay farle loolu.
Gis nga góor gii ci kaw nii, bu yàggut woon ndooy la Gambien yëpp di wax mbiram, wax naa ci sax. Ndig ak gune la doon fay xaalis pour tëdd ak moom. Gune gii moo ko doon booleeg beneen guneeg jigéen goo xam ne fa ko war a fay xaalis tëdd ak moom. Te ca nguur gi la ne, kii MP la. MP xaw ma nuñ koy waxee ci français. Nguur ak Gambie. Yéen nguur ak Afrique rek ti caga ak bon yéen. Ku leen fekk ngeen di jéem a tëj nit ci mbiri caga ak bon. Caga gi ak bon gi baaxut. War ngeen koo ba. Waaye luy de problème bi mooy bu ko nit defoon it, yéen ñëpp ànd leen tëjante, tëj leen seen bopp njëkk. Li tax mu jaaxal ma, li ngeen naa feqee ta bon moo ma jaaxal, te xàq dana leen dal ci xayu Sonko wii, ndax ngeen a naa feq ta bon.
Waaw, waaw, Macky Sall fa bon te mën a fen. Te fi ne Macky Sall ak nitam ñi fa ñuy wër di wax nit ñi ñëpp ak a créer problème. Saa wuñ war a taseeg Sonko fenn rek, ñu créer problème. Su ko defee ñu ne Sonko moo def problème wala nitam ñi. Ndeysaan, because of Sonko mu ngi wax nit ñi ne moom sonn na léegi te nit ñi fañ ko paree jàpp, pare koo tëj, pare koo xaaye élection bi, na nit ñi jóg dimbale ko. Loolu la ñuy mbubboo fi mu ne nag. Jikkoy narcissistique mooy loolu. Fañ lay def li tax nga wax ba pare, soo waxee ñu ne la yow looy wax nii, oh my God, xaw ma looy wax nii, lu tax ngay wax lii. Waaw, jikko jooju xam nga ni xam na nit ñuy def loolu, xam ngeen ko te du mooy parce que jikko ji Macky Sall nitam ñuy use nii, jikkoy narcissiste la, jikkoy nit ku bon ku mën a toroxal nit la. Doomu Aadama Njaay, góor Yàlla daf la indi si àdduna bii pour nga defar àdduna si, moo tax Yàlla jox la doole. Góor du tayal, te góor du soxot, te góor du kaawot, te góor dooleem ji fa koy use def lu baax li mu war a def, luy defar àdduna. Waaye góor goo xam ne ngaa mel ni góor jigéen yambar te kaawot te bugg lu yomb te mën a
Sénégal.
Yow loo defal Sénégal?
Fen ak rey.
Waaw, waaw, mètre kilomètre fay fen.
Def ak boppam bu leel bi ni Ami Jóob, mètre kilomètre ak ñaawaayam bee gémmiñ gi ni kama bu màbb, ba ñi ni rato buñ jaale. Kii ci ñi ma jëppi Sénégal moom mooy number one. Te kii moom moo gën a bugg jigéen si Sénégal yëpp, ta bon nag, ta caga, ta bon. Ku ko gis rek xam ko. Dafa mën a fen te naafeq te bon. Te moom ci boppam nag ci niti Macky Sall yi nga xam ne ñooy fitnaal Sénégal te bañ Sénégal mooy number one. Kii nit mooy ennemi Sénégal. Kii nit a gàlli te bon te ñaaw te soxot te raglu, biitam bi ni mbott muñ jaale nag. Fi ne nii moom ak Macky Sall ak ñoom ñu soxot ñi ñëpp, seen biit yi ni mbott yiñ jaale, seen biit yi danañ leen rey léegi yéen, ndax du ngeen yëngatu. Gën a tayal ta bon te bugg lu yomb te soxot te wig te kaawot te dundu métti te naafeq te bon. Billahi mètre kilomètre mën a fen. Mètre kilomètre mii ne fukk ni mbott muñ dëgg nii. Mètre kilomètre fay fen te naafeq bu mag la nag. Te kii xaw kii a bon te mën a fen.
Compte ab Adamo ba tëj na. Adamo, sa compte ba tëju na. Very good, Adamo. Da nga xam ne yaa Sénégal yi la.